Leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek mi ngi ci yoon fësal nag lii di liste gouvernement bi, ginnaaw rek ay suspense yu bëri yoo xamante ne rek sénégalais ñu ngi ko doon def. Moom mi nga xamante ne rek dañ ko tabb ni premier ministre ni ki le 2 avril bi ñu génn. Kii di Ousmane Sonko nag, jamono ji rek ma ngay maintenir suspense bi nga xamante ne rek moom moo am ñeel formation gouvernement bu yees bi le. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci source yi nga xamante ne daal dinañ koy jege, nañ nag boobulee dossier daal daanaka rek pare na. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi mi joxe boobulee xibaar, kii di chef de gouvernement bi ci jëmi boppam rek ma nga yaakaar na nag dina wax liste ministre yi laata rek tey ci ajjuma ji di jeex. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien, nee na nag retard yi nga xamante ne rek daal dinay am du lenn rek lu dul formation gouvernement bi nga xamante ne rek dañ doon attribuer ab enquête de moralité jëmale ko nag ci ñenn ñi, ndax nag am na ñoo xamante ne rek jubawuñu woon ci boobule coalition bu pouvoir. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo nag ci certitude yi nga xamante ne rek moom lay daal di dégager, membre parti Pastef yi nag ñort nañu nag dinañ ci occupé lii di place yu gën a am solo nag ci mbir mu nu mel nag. Boobule gouvernement dinañ ca nemmeeku nag teewaayu ndaw yi. Ba tey xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañ koy am te suñu journal bi daal di koy relayer, annonce bu nu mel nag ñu ngi koy xaarandi rek, rawatina askanu Sénégal yëpp, ndax nag yàkkamte nañ loola xam rek ñan ñooy composé boobule gouvernement bu yees. Naam sax orientation politique ya ña ngi koy daal di amal. Kii di Ousmane Sonko nga xamante ne rek daal dinañ koy xam ci position bu am solo bi nga xamante ne rek mu ngi koy def ci langum politique bi ak nomination bi yees bi nga xamante ne def nañ ko ñeel formation gouvernement bi ak pàcc pàcc yi nga xamante ne rek moom moo ko nar a daal di séddale. Jamono ji nag observateur politique bu yaatu rek daal dinañ ko cay nemmeeku jëmale ko nag ci société civile bi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir amaa yeneen.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.